Sama gars yi, ah, képp ku bëgg a seetaan entraînement Reug Reug, na nga dem senaffiche.com. Ah, sama entraînement, everything, lépp dina fa nekk. Yéen a may dégg. Sa Thiès, booy xeex del xool, wax naa la nag.
Doo xool. Combat Sa Thiès Reug Reug, PPV lay doon, senaffiche.com. Reug Reug kanam bi rëy na, foo dóor day daal, ndam rek lay am sa kaw feu.
Gaston Production ci njiitalu Makan Mbeng ñoo woote le 5 mars ca Arène nationale. Sa Thiès soomu Dubalees soomu Géejiwaay ci waa Géejiwaay bëgg yaakaar ko wóolu ko. Moom lañ jël nag mbokk yi, daal di koy boole ak Rëg-Rëg, doomu Papa Kan, doomu Caaro yi, xale bi déggagul muñal, bu bëree rek mu neex.
Sama gars yi, ah, képp ku bëgg a seetaan entraînement Reug Reug, na nga dem seen affiche.com. Ah, sama entraînement, everything, lépp dina fa nekk. Yéen a may dégg. Sa Thiès, booy xeex del xool, wax naa la nag.
Doo xool. Combat Sa Thiès Reug Reug, PPV lay doon, seen affiche.com. Reug Reug kanam bi rëy na, foo dóor day dal, ndam rek lay am sa kaw feu.
Gaston Productions ci njiitalu Mbakan Mbeng ñoo woote le 5 mars ca arène nationale. Sa Thiès soomu Dubalees soomu Géejawaay ci waa Géejawaay bëgg yaakaar ko wóolu ko. Moom lañ jël nag mbokk yi, daal di koy boole ak rëg-rëg doomu Papa Kan, doomu caaro yi, xale bi déggagul muñal bu bëree rek mu neex.